Coow li bari lool ci loo xam ne ma nga cay rax te bokk ci, mën nañu tudd sax aw tur muy Soxna Aïda Diallo. Yow, ban jàngat nga ci am ak loo ciy wax?
Jërëjëf Vaides TV. Laa tafxaloo say an bi xayri isni fal isnu sartun fi xabooli saani. Taalibe lu mu jëf-jëf te àndul ak ndigal, yomal xiyaam sunu borom du ko nangul. Murit dadaa digleeg tere kay waare, moo tax keroot siraat ñu bokk yi maare. Ku digle ngir Yàlla, ku jëf ngir Yàlla, ñu bokk leen fay, ku jëful ñu fay la la nga jëf. Man amila saaleen fay nafsi, man asaafa alayha. Yoon wi dañ dul tudd turu nit di ci wax lu ñaaw parce que taxunoo jóg, waaye mën nañ koo dimbali laay biir ko soxna Aïda Diallo, xamal ko ne yoon wi dafa am nu muy doxee. Ci jamonoy Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ba léegi, góor moo jiitu rek, jigéen topp ci ginnaawam. Ñu di ko laay biir, di ko xamal ne ko suñ doon moom la, dañuy fas yéene laxasaayu topp ci ginnaaw sëriñ bi, nekkub donga te nekkub taalibe. Loolu mooy li nga xam ne mooy li gën a rafet. Yoon wi nag, borom sasu ko ci ay tappale, sasu ko ci ak njublang. Dafa sonn avant yoon wi taxaw. Kon nag lenn lu koy yàq, taalib bu bëri war na ko jomba def sa dund. Te it nag jamono ju nekk nag, ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmadul Khadim mooy Sëñ Touba. Kookee nag, képp koo xam ne bu Sëriñ Touba wàccoon digal la nga def, moom bu la digalee war ngaa def. Képp koo xam ne bu la digalee nga lànk, jàppale bu Sëriñ Touba wàccoon bu la digalee doo ko def. Dégg naa ci ay kàddu yoo xam ne sëriñ bi digal na ko ay ndigal, waaye jëfewu ko. Ma di ko ñaan ndigal yooyu ko sëriñ bi digal na doon lu muy jëfe te xam ne mooy li koy jariñ. Yoon ji kenn mënu cee manigaase baa nga wut si bopp ba am dara. Bala nga koo xam mooy nga ba Sëñ Tuubaa. Soo bàyyi Sëñ Tuubaa samedi 10 heures, balaa samedi 11 heures nit ñi bàyyi la. Kon ku ñu àndal Sëñ Tuubaa tax. Kon nag ki nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa, li mu bëgg nañ ci nekk, li mu bëggul nañ ko bàyyi. Ma di ko xamal ko ne jigéen la. Sëriñ Tuubaa bàyyi na fi taawam muy jigéen, muy Soxna Fatja, te Cheikh Moustapha fi nekkoon xalifa. Cheikh Moustapha bàyyi na fi taawam, Sëñ Fallu bàyyi na fi taawam muy jigéen. Mboolem koo fi gis xilaafa ga sax, boo seetloo jigéen mooy xalifa ba, waaye góor ga ca topp moo jiite, ñëpp topp ci ginnaawam. Loolu laa bëgg ñu xam ko, xam ne lislaam jigéen mënta jiite. Ndax yow boo nee maa njiit, bu julli jotee nga arrière ca gannaaw. Gis naa korite gi paase ba muy julli, loolu rek war na koo yee. Ba muy julli moom donga yi koy raamal ñoo ne ca gannaaw, ñoo ne ca kanamam. Loolu moom bu ko yeewul moom dara warutu ko yee ci àddina. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.